Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Pape Alé Niang bi nga xamante ne rek defati na jaloore, mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dinañ koy gis ci ab bande annonce, mu daal di koy capté. Les Échos yéene kay nag moo ko fësal, ne na RTS ci jëmi boppam rek émission bi di Dañ Kumpa fas yéene nañ ko indi, mu nekk nouvelle bu neex boo xamante ne rek ñu ci bëri xaaruñ ko woon. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci trafic cocaïne bi nga xamante ne rek doon na lëmbee biir réew mi. Ñetteeli retour parquet nag fas yéene nañ ko amal ci bandu Abdoulaye Seck mi nga xamante ne rek doom la ci Idrissa Seck. Ab ouverture information judiciaire nag ñu ngi ko cay xaar. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci wàllum diplomatie. Ki nga xamante ne moom mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye fas na yéene amal ab jàkkaarloo ak ki nga xamante ne rek moom mooy Emmanuel Macron niki 20 juin 2024 bi. Ba tey nañ leen ko waxee woon lekk ci bopp xibaar yi. Lu ci gën a fës nag, dañuy wutali fi nga xamante ne rek moom mooy radio diffusion télévision sénégalaise, te ñu jiit la di Pape Alé Niang daal di def ab jaloore ci ab bande annonce boo xamante ne rek daal dinañ koy fësal. RTS ci jëmmi boppam rek nee na retour émission bi ñu duppee Dañ Kumpa nag dinañu ko amaat, mu nekk mbir moo xamante ne rek dañ ko daal di effacé woon ba noppi rek daal di koy tëj ci ab grille foofu ca chaîne nationale. Te ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon animateur bi di Ismaïla Diop nag, dañ ko daal di rek dugaloon ci ab frigo. Ñi ko defoon nekkul ñenn rek ñu dul nag directeur bi di Racine Talla, moom ci jëmmi boppam rek nekkoon ex patron bu chaîne nationale boobu. Kii di Pape Alé Niang mi nga xamante ne rek moom moo ko fa dal di wutu, daal di ne woo képp koo xamante ne dañ doon la newal doole wala ñu xoqatal la wala ñu dàq la ca boobulee bërëb bu tasukaay xabaar, nga daal di ñëwaat nag daal di door liggéey bi. Mu nekk acte bu am solo bi nga xamante ne rek kii di Pape Alé Niang daal dina koy def ginnaaw bu ñu écarté woon ki nga xamante ne moom mooy Ismaïla Diop, ndax nag avantage yi nga xamante ne rek moom la amoon, waaye nag li ko waraloon du lenn rek lu dul fi nga xamante ne rek féete woon na fa. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci coowal drogue li nga xamante ne rek mu ngi woon lëmbee dëkk bi fan yi ñu génn, mu nekk ñetteelu retour parquet boo xamante ne rek groupe bu Abdoulaye Seck nekk doom ci Idrissa Seck nag fas yéene nañoo amal ab ouverture boo xamante ne rek information judiciaire dëgg la ñeel trafic cocaïne bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal, mu nekk ñetteelu retour parquet boo xamante ne rek ci bande bu Abdoulaye Seck la bawoo. Ginnaaw bu ñu ubbee nag boobule information judiciaire, juróom benn doomu aadama nag lañ ci tegoon loxo ci coowal Kër Ayib li nga xamante ne rek la ñu jàppoon boobule drogue. Ginnaaw nag ñu defoon ab virage, mu nekk troisième retour parquet boo xamante ne rek nit ki démb ci alxames ji la yemoo ko 23 ci weeru mai ci atum 2024. Ñi nga xamante ne rek jàppoon nañ leen, fas yéene nañu fan nag seen guddi gu njëkk fi nga xamante ne moom mooy ca commissariat central. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañ koy jot, ab parquet nag la ñu daal décidé ngir ubbi nag ab information judiciaire. Comme cas bi nu mu tëddee woon nag, trafic international drogue lañ leen di toppee. Ñu fàttali leen ñi nga xamante ne rek lañ tegoon loxo, ñu ngay wuyoo ci turu Sylvain Pathiapar Mendy mi nga xamante ne Scarface lañ ko tuddee. Moom ci jëm boppam rek moom lañ jot rek moom moo nekk cerveau bu bande boobu. Kii di Pathé Gueye, Ousmane Camara, Alain Diatta, Amadou Diam Ndoye ak ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoulaye Seck nekk doom ci Idrissa Seck mi fi nekkoon ancien premier ministre. Ñoom ñëpp lañ leen di toppee rek mooy association de malfaiteurs, ay defkatu ñaawteef ak li nga xamante ne rek moom mooy indim drogue ci biir réew mi. Lañ leen di jàppee nag jamono ji, ginnaaw mu leen gisee ne rek dañ doon organiser lii di ab blanchissement d'argent, lu maanaam daal raxas xaalis bu setul, ak li nga xamante ne rek moom mooy yor arme à feu boo xamante ne rek amuñ ci autorisation. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko, ñeneen ñett gang yi nga xamante ne rek ci Scarface lañu bokk, ñu ngi leen di set mais gisaguñ leen. Bu ñu jógee foofu, dañuy wax rek ci wàllum diplomatie. Ki nga xamante ne moom mooy président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, fas na yéene nag gisanteel Emmanuel Macron ni ki 20 fan ci weeru juin ci atum 2024. Mu nekk xibaar boo xamante ne rek suñu nattango yi ñoom ñoo ko daal di fësal. Kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye nag fas yéene gisanteeg président français bi di Emmanuel Macron ni ki 20 fan ci weeru juin. Waaye nag lañ cay waxtaanee ñoom ñaar ñëpp, mu nekk visite bu njëkk boo xamante ne rek njiital réew mi nag Dina ko am ginnaaw rek bi ñu ko fale ci bopp nguur gi. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek dañ cee nam accélérer production vaccin yi fii ci réew bu Afrique. Ci président de la République Bassirou Diomaye Faye dina daal di gisante ak naataangoom président français bi di woy ci turu Emmanuel Macron. Ñu fas yéene ci waxtaan nag ginnaaw bi ñu rek ñoom seen déggante ci téléphone rek la yem ngir depuis bi ñu ko tegee ci bopp nguur gi. Ñu fàttali leen nag état bu Sénégal dafa daal di promettre woon nag ne dina xoolaat bu baax relation yi dox ci diggante France ak Sénégal ñeel vision souverainiste bi nga xamante ne rek lañ ci war a am. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.